Jamono bu nekk ak ya cay feeñ. Bu fekkee gis nga lu bees lu xam ne la nga jotoon a jàng xamoo ko ca, wax nañ ko ci mbir yu bees yi rek, da ngay dal di xam ne diina moom ijtihaad baax na ci lool. Diina kowet sa yitte, gëstu ci xew-xew yu bees yi nga dëppale ko diina, ci diina la bokk. Waaye lii mooy yaxu alquran bi, lii mooy yaxu hadis bi, gisuma lii xew tey ci loolu tax nga ne rek ku defati lu mel noonu yéefar la. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na képp kuy jublu xibla di julli, bu leen koy yéefarloo. Kon ndimbalu borom xam-xam yi xam mbiri jamono yi di gëstu aaya yeeg hadis yi, dinañuy génnee léeg-léeg atte yoo xam ne dëgg-dëgg yombal la ci nit ñi ñu mën a dugg dund ci jamono bi, dugg ci réew ya nga xam ne duñu réew yi ay jullit, jaxasoog ñoom te yëg ne yéefar lañu, yow jullit nga, da nga leen xeeb, xeebal leen seen lépp, moytu leen moytu goo xam ne lor nga cay mujj sax di jëlee. Kon jàngal xam loo xam-xam, boo duggee ci biir réew yooyee ñi nga xam ne ñooy jullit ci biir ñooña, xëy na ñoom yàgg nañoo gëstu gëstu yoo xam ne seen gëstu may na leen luñ mën a dundee ak ñoom ci jàmm. Fexeel jokkoo ak ñoom, laaj leen, ñu xamal la loo mën a nekkee ci seen biir. Lu dul loolu rek fitna lay jur yoo xam ne yaa ngay mel ni da ngay noonu wanteeg ñoom, fekk sa bopp nga noonu wanteel ci ñàkk a xam. Kon diina ijtihaad mooy góorgóorlu ci ba mën ko dégg mu rafet, baax na ci lool. Bu ngeen ko settantalee yaatu na. Di nga gis sax ku nekk ci diine ji, gis keneen ku nekk ci tarixa ci biir tarixa yi bokk ak yow diine ji, nga gis ko ci gis bu ñaaw boo xam ne daanaka da nga naan yéefar la, xeeb ko xeeb ko ba nga xam ne daram doyatu la, ndax am sa mbokkam jullit la. Comme yéefar ba ca barab bële di ahlu kitaab, may nañ la sax noo nekkee ak moom, rawat na nag kii di sa mbokkam jullit. Gisin yu wutee yi ci yoonu tarixa yi jotewul ak lislaam bi dara. Nañ bëggante, nañ jàppalante, waaye nañ dimbalante. Foo fekkee kenn ca ñoom mu ngay jëfee lu dul xam-xam, laye ko biir rek. Lu mel ni gëm na sëriñam ba lool ba mu ngay rendi di rende ci turu sëriñ ba, ndax am gëm na Yàlla, gëm na yonent bi, waaye dafa xamul. Laye ko biir ca loola rek. Waaye nag laye biir it nag dafay laaj mu ànd ak teggiin. Xamoo dara, li ngay def du dara, yéefar nga. Kooko wax mu ne la yow yaay yéefar ba, mën na caa jóg songoog yow, xeex ak yow, fekk yaa xeex sa bopp. Bul def noonu. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasanati wa jaadilhum billati hiya ahsan. Booy woote lu jëm ci sa diiney borom, woote ko te xereñee woote ga, waxee ko ci yar ak teggiin. Bu dara desulee ku dul lu dul ku nekk génnee ne li ma xam fii laa ko jëlee nii la, waaye waxee nag moom ci anam boo xam ne da nga génnee lam la nga xam, mu génnee lam xam, ba muy gisee ne li nga wax muy dëgg ci teggiin. Kon maa ngi leen di dénk ne diina yusrun, diina lépp jàppandal la. Diina dafa ñëw ngir texeel nit ki, ngir noppal nit ki, waaye ñëwul ngir mbugal nit ki, ñëwul ngir nit ki texewadi ci biir xeetam, déedéet. Kon dégg diina baax na lool ci mbir yi. Dégg leen diina. Waxuma nag déggantu diina ba mujj di daganal yu araam yi wala di araamal yu dagan yi, waaye ci xam, boo toppee ñi xam, loo xamul nga laaj leen, nga gëstu la nga xam dëppale koog la am, da nga gis yoon woo xam ne day tàlleeku, day leer, da nga koy jaar ci jàmm, ci la gërëm loo Yàlla, te sa àddina yi da cay baaxee. Kon maa ngi dénk ñëpp nañu yittewoo di xam, nañu yittewoo di laayante biir ak ñi xamul, te di ko jaaree ci yoon boo xam ne ni ko alxuraan waxee rek la. Lu baax nga bëgg, ñëpp lu baax lañ bëgg. Kon ka nga yëg ni yaa ko tanee ci lu baax, dimbalee ko ci lu baax la nga ko tanee, waaye bil hikmati, ci xereñee waxin ba ak jëfin ba, wal mawisatil xasanati, ak waaraate bu rafet. Bu dara desulee lu dul ku nekk génnee la mu xam ci ne lii xam-xam, wa jaadilhum billati hiya ahsan, weerante ba dagg wante ba na nekk ci nam gën a rafetee. Maa ngi leen di dénk lii.